Paa yi nga xam ne dañoo tëral yi ba xam nga lu leen xale yi tuddee? Quatre vieillards dans le vent.
Loolu mooy lan?
Ah, mooy ñeenti màgget yi ne ci biir ngelaw li rek di wëndeelu di def lu leen neex rek.
Kii doomi Matar.
Doomi Matar
la. Kii lii lu doon tere si Tuubaa xanaa yëgu ko.
Di nga doon tere kii ma su koo baax bés bu nii nii lay def. Te loo war a wax nag la.
Ah.
Waaw.
Dem leen jàkka ja maa ngay ñëw. Dem leen Dem leen jiitu leen ma rek maa ngay ñëw.
ko lijjanti de.
Eh Jaxawada eh. Kaay ubaan. Xanaa yëgul la ne woon lii dañ kaa tere ci gox bi.
Nga baal ma de. Moo tax maa ngi sonn romb sax waaye xam nga fi benn mbedd la.
Waaw waaw, aw rek a kaa sol mu mel nii wala ñi seetal bañ ko solee nii laa mel. Ah jekk na ba de lool kay wax dëgg Yàlla.
Ndax gis nga ñaar ñii ay màggatu saay saay yu bon lañu te xale bu tuuti la ñu bañ.
Yow nag xam nga yow xamoo leen.
Ah.
Du ñu ñaar, des na yeneen ñaar. Ñoom ñooy les quatre vieillards dans le vent.
Bu waxtu wi jotee rek mu jañ ni meññ naan maa ngi dàq ko te mu jañ kat amul fenn fu muy dàq ko lu dul boori géej.
Waaw, mooy lu ci taamu géej moo ma jaaxal.
Jaaxal na ma de.
D'accord, loo ci taamu géej. Maa ngi dem géej rek.
Mu jaañ daal gis nga mu jaañ ay mbiram. Nañ ko bàyyi ili rek.
D'accord, weesu toog fi waxtaan.
Na ko topp rek.
Moo tax a bon xullil biir ceeb xonxa cooy yaa kimaate ah mu óole na suut yi ñala tegal ala suy caaray ñaambi ji ñaambi buuxu la xullil bi botañse waxuma sax dara waaye bëtëb jën bii ñala tegal ci óor ma la jën wi xamula fi ñu kanam xamula wan xeer la jóg ba noppi ñu jël foo ñi tegal la ma ñàkk ma ne doo ko fi lekk ah.
Toogal ñu waxtaan.
Dara waxtaan.
Toogal ñu waxtaan.
Ay waay sama Allah ji waay.
Wala man xamula ma ko. Man maa doonay mari ngay de démb jël beñ kumpaan sa beñ amoon ak sa beñ mbisim gi ngay sabar ndoy war a woon ndoy ñu wàcce saaren këram mata saar yobe am bëggati saara awa saara mancun saar xam ma.